Combat Sa Thiès Ak Eumeu Sène.
Génn kër gi.
Ñu dem seetaani combat Sa Thiès ak Eumeu Sène. Ñu dem seetaani combat Sa Thiès ak Eumeu Sène. Ngeen génneel ma ñaari parenteer yi, Eumeu Sène ak Sa Thiès, xool combat bi, commentéral ko seen bopp. Vieux, ñu dem.
Ñaari bëri.
Eumeu Sène.
Jëkkal ci Eumeu Sène.
Moo daan Ousa Sow.
Ak.
Le 7 février 99.
Ak.
Moo daan Ngéyloum 7 août 99.
Ak.
Moo daan Mbaye Diouf 9 juin 2003.
Ak.
Moo daan Souley Dop 2 janvier 2005.
Ak.
Moo daan Zallo 2 juillet 2006.
Ak.
Moo daan Balla Gaye 2 8 février 2009.
Ak.
Daan Gris Bordeaux 6 mars 2011.
Ak.
Lac de Guiers numéro 2 8 avril 2012.
Ak kan, Malick?
Encore Balla Gaye 2 5 avril 2015.
Ak kan, Malick?
Daan Bombardier, jël ci moom roi des arènes 28 juillet 2018.
Ak kan, Malick?
Daanaat Bombardier 27 mars 2022.
Loolu mooy daan Gaston Mbengue, yal na ko Yàlla xaare àjjana.
Allahumma.
Gaston Mbengue yal na dem àjjana.
Amiin.
Gaston Mbengue yal na rëcc lu doon def ci àdduna. Ay waay, Salif Mbengue dem na waay.
Salif dem na.
Lamb jooy na.
Waaye jëf ji des na.
Lamb jooy na weet.
Lamb jooy na. Waaye l'œuvre de Gaston restera à jamais dans les annales de l'histoire du sport sénégalais.
restera
Ma Malick, boo namee ku baax tibal suuf foon.
Laa ilaaha illallah, dëgg la. Ay waay, Alaaji Cerno wax na alquran, nee na boo namee ku baax ci bal suuf foon, ñu baax ñëpp a ngi ci suuf.
Kurpañ dalagul.
Sa Thiès demul de.
Gis nga seen ñaari tànk niñ jàkkaarloo.
Waaw.
Sa Thiès dafa jiital pied gauche.
Moom
Eumeu Sène jiital pied droit.
Kon Sa Thiès bàyyi na Madina.
Ba pare ñëw jàkkaarloo ak moom.
Mi ngi noyyi. Eumeu Sène deuxième souffle am day xaw a yéex a jeex.
Dama tey baaraam. Waaw.
Deuxième souffle am des fois dafa yéex a jeex.
Day yéex a ñëw, waaw.
Mais bu xësee ba tàng moo raw diesel.
Mais Sa Thiès dafa bëre ak consigne tey.
Waaw, moo tax.
Mooy yoon.
Dafa déclenché.
Waaw.
Xeex, téyewaat boppam. calculé.
Teewaat Boppam, waaw. Sa Thiès ak Eumeu Sène, ñoom ñaar ñu ngi leew Alaaji Cerno Njaay. Lii lan moo mën a am?
Dëgg léewtoo bi la Eumeu war a def, loxoom ni muy dalee di dem ci xale bi, te xale bi xale la.
Eumeu Sène, Sa Thiès.
Loolu ngay bañ. Soo ko bañee dina ñëw ba ci sa biir champ de frappe te du ko yëg.
Moom xale bi ah.
Maa la ko wax.
Waaw, dañu ñamante bu saf saf.
Ngay dagg léewtoo bi.
Mais combat bi am na favori.
Ah, lii moom ku ci wax favori da ngaa wax lu la neex.
Dëgg la de.
Maa nga far.
Dëgg la de.
L'expérience face à la jeunesse. Eumeu Sène mi ngi respirer, mi ngi récupérer.
Deuxième suuf bi lay xaar mu ñëw.
Bu ñëwee nag, attention.
Sa Thiès ak Eumeu Sène, Sa Thiès à gauche, Eumeu Sène à droite.
6 minutes de combat.
Il fait 22 heures 44 minutes. Diggante Sa Thiès ak Eumeu Sène, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Ñu ngi damantey baaraam.
Jàppante baaraam.
Saa même na waaye dem.
Ndax saa day déclenché.
Saa même na waaye dem.
Ndax day déclenché.
Xoola biir yi.
Déclenché bu ko waa ji tëroon nag.
Ñaar ñëpp ñu ngi nooyi.
Xoola biir, waay waay, xoola biir bi.
Oh la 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 la.
Laay laay la la.
Jàppante baaraam.
Xoolal. Saa dafa même léegi rek Eumeu Sène wàcc.
Waaw.
Kon mooy boo déparé ma tëru la.
Waaw, boo déparé ma tëru la. Doon waaye dem, da koo tooñ.
Waaw, loolu da ko tooñ, dalul.
Da koo tooñ.
Coup de dégagement la.
Voilà Malick, coup de dégagement la.
Da koo tooñ ndeysaan.
Jiital pied gauche lancé. Crochet long droit.
Sa Thiès ak Eumeu Sène.
Coup de dégagement la.
Malick Thiandoum, ndax xaaroon ko combat bu yàggee nii?
Man dama yaakaaroon ni Sa Thiès.
Ah ah.
Mi ngi nooyi. Eumeu Sène
Dama tey ba
Bombe magique ak bombe.
Malick
boobu dafa daal di anesthésié.
Lii
partie bi metti. Boo gisee moom la ñuy pompé jour.
Mais du am moom la xam dil bay laal baaraam ba ko mu métti.
Ah, dina ko laalaat moom.
Da koy laal.
Te sa waay dina ragal a dóor.
Ku tib la ba dalaat na.
Parti.
Eumeu Sène ak Sa Thiès.
Bu moytul Eumeu Sène, bu moytul Eumeu Sène sëkkatal.
22 heures 42.
Parce que benn loxo, benn loxo mënoo ci bëree.
Waaw.
Ma lay wax de.
Est-ce que Eumeu du déclencher bagarre?
Da koy sëkkatal.
Imposé ko ko.
Imposé ko bagarre.
Waaw, wala même jàppante bi, parce que même jàppante bi, ah, appui yi nga bëgg a am ak sa baaraam doo ko mën.
Doo ko am, doo ko mën.
Doo mën a saisir.
Mais l'avis médical est très important. Parce que médecin bi xool na ko ne mën na bëre.
Voilà.
Kon y a pas d'alibi.
Doorante nañu.
Y a pas d'alibi. Ñu ngi xeex.
Eumeu door na.
Eumeu Sène ak Sa Thiès ñu ngi xeex. Ñu ngi xeex.
Eumeu déclenché na bagarre. Sa Thiès Eumeu ñu ngi xeex.
Jël na ko, Eumeu Sène jël na ko. Eumeu Sène jël na ko.
Eumeu Sène, Sa Eumeu Sène, Sa Thiès.
Eumeu Sène, Sa Thiès. Sa Thiès, Eumeu Sène.
Moo xew?
Kal na ko.
Sa Thiès.
Kal na ko.
Sa Thiès.
Kal na ko.
Sa Thiès, Eumeu Sène.
Kal na ko.
Sa Thiès, Eumeu Sène.
Kal na ko.
Sa Thiès, Eumeu Sène.
Eumeu Sène takk na ko.
La ilaha illallah.
Eumeu Sène takk na ko.
Eumeu Sène ma ngi koy Eumeu Sène bañ na.
Sa Thiès a ngi door, bul door. Bul door.
Sa Thiès a ngi door.
Bul door.
Eumeu Sène jéem na ko tegal seize.
Lu xew?
Eumeu Sène daan na Sa Thiès Wala lu xew?
Lu xew? Lu xew? Lu xew?
Dafa mel ni Eumeu Sène.
Ah déet, am na lu xew de.
On attend.
Am na bopp bu jiitu de.
On attend, on attend la décision des arbitres.
Am na bopp de.
Mais dafa mel ni Eumeu Sène daan na Sa Thiès ci li
Ci li ñu gis. Ci li ñu gis. Ah Malick.
Mu ngi noonu, Eumeu Sène daan na Sa Thiès jël bu amul benn werante. Da man dama am envie laaj la ban erreur nga def ci combat bi.
Waaw, làmb na, xam nga ku ne boo ciy préparé moom da nga ci ànd ak ñi ci war a àndal.
Bien sûr.
Mi sa mbokk, sa staff, sa encadrement. Dëgg Yàlla, def naa ci li ma ci xalaat yëpp ni ma ko defee, bu ma ci ñëwee ci bis bi Yàlla may ma ndam. Waaye dem naa nag, Yàlla jox ma li gën aussi. Man moo dëgg Yàlla, lépp lu ma am rek daa nga koy sant Yàlla.
Non, dama ne ban erreur nga def. Par exemple doo daan.
Erreur bi ma def, Nit sax dina daan def erreur.
Bien sûr, waaw.
Erreur bi ma def mooy bañ jëmee ci suuf, dama waroon jàkkaarloo ak moom, ka bàyyi ko mu takk ma. Waaw.
Maanaam di nga ko bàyyi mu takk la, egg la fu sori.
Yegg fu sori, mais man te boobu maa ngi bëggoon a yóotu ngem bi, mais xam nga grand bi dafa muus ni muy ngembee, doo ko mën a téye.
Waaw.
Mais boobu maa ngi ko bëggoon a téye, mais instant boobu mi ngi may wañ.
Ok.
Daf ma waññee nag benn instant muy ñëwaat. Moo tax ma déposé, ma ne xaar ma kal ko pour jéem a yóotuwaat ngemb bi. Mais yóotu ma ko woon tam pour mbot ko.
Waaw.
Ndax moom dafa jafe mbot. Waaw, te képp maanaam mënkatu mbot moom fort la ci loolu.
Peut-être fi mu la àgg sori na.
Sori na waaye. Ba pare dafa été loxo yi daal dafa fam doole, macha Allah.
Waaw. Maanaam fi mu jàpp la bàyyiwul.
Fi mu jàpp moo baax aussi.
Ok, mais lu tax jéemoo def rotation?
Waaw, du dara. Xam nga Lamine, moom laa wax ni chaque fois booy yàgg nañ may yegg fii nii ma ciy génn. Mooy nit moom booy am ndam, nit da lay yegg fu sori, baa nga yegg fu sori nga daan ko facilement.
Bien sûr.
Ama manière. Mais booy nar a ñàkk nag moom, mën nga xam ni sax, waaw, cuune mag ngay doon.
Cuune ngay doon Waaw.
Mën nga xam ne lii moo ko defee sax naa ci génn. Yow doo xam sax lu la ko teree def.
Mais ci biir wax ji moom dafa am foo xamante ne nii moo dafa doon xaar ci nga def sa mënin, te ñu bëri li Sa Thiès tàmmal leen mooy arbitre sifflé mu tibb ci suuf yi ne gars yi jug leen dox ci kawam. Lu tax defoo ko?
Man tamit yàgg naa leen Yàgg naa leen wax na leen man sama loolu mën ngeen ko jàppee fort, mais du sama fort.
Te moom nee na loolu la doon xaar. Ah bon?
Déedéet, du sama fort.
Mais pourtant moom nga def am ay ndam.
Moom lañ ma xamee, mais nag arbitre du siffler rek man tam ma dem préparer sama combat, au moins dinaa dem léetoo.
Mais Sa Thiès da nga ko yàgg def am ci ay ndam.
Waaw, dégg moom laay wax ni chaque fois dama ne bu dee wàllu attaqué.
Waaw.
Man dama koy bëri. Te combat boo xoolee lépp dañ ko bëree ci daje. Boo xoolee xeex bi ñu xeex sax am na ku yu tax du dal, mooy suñu dënn yi mooy dalante.
Waaw.
Parce que tellement que ni ñuy dóoree la. Mais man maa juum, man maa daan, mais Yàlla moo ma xañ aussi tamit, man te ko sant Yàlla. Lamine, su ma la waxee dëgg. Te aussi tamit daf ma mën jour boobu daan ma.
Ok, mais problème bi mooy lan moo nekkoon ci sa loxo yi?
Sama loxo moom dafa war a gàjj.
Ah, grand bi da la doon
Wax naa ko, nee ko grand doo bàyyi ci xool li ma def.
Ah, kon gàjji la.
Waaw, dama
Non, gars yi dañ jàppoon ni loxo yi dafa fojox, foxoj.
Waaw.
Foxoj la ñu.
Am ñu bëri yaakaar dafa damm wala.
Waaw.
Non, non.
Ah, kon grand bi moo la doon gàjji.
Waaw, parce que deret bi aw ma droit tamit di ko laale wala yooyu. Parce que le CNG bi defe naa ñoom dañ ci.
Ah, kon loolu nga doon wane, grand bi da la doon gàjji.
Waaw, loolu laa di ma ne waaye xoolal ko ci ma ne arbitre bi, xoolal grand bi te mag bu toll ni moom doon dagg wee bi. Mais ah, ñu ko dara rek. Waaw, kon man ngeen yëpp.
Ah ok, parce que ñun ñëpp ñi doon reporté, ñi doon seetaan ñëpp dañ jàppoon ni loxo Sa Thiès bi benn bi dafa foxoj, beneen bi foxoj, parce que bi ñuy wax ni biñ damantey baaraam, ndekete grand bi daf ko def yëfi mag, fee bi mag la ko def. Ah, kon kay yow yaa ngi soo kon ay gàjji la.
Ay ka jéeg yëpp yi kay, mais Yàlla baax na. Ako daal maa ngi koy félicité.
Ndeysaan.
Ñaanal di def ci avenir am yëpp.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla suñu borom sàmm.
Amiin yaa rabbal
Waaw, ndam li mu am ci man. Bàyyi tamit toujours boobu. Xam naa ni nag lenn laa bëgg ñu bàyyi ko xel. Xëy na gars yi gis nañu stade bi fees na. Mais est-ce que xaalisam jot na ko au fond? Parce que li mu fere ci làmb yi bëri na.
Dafa bëri, dëgg la.
Te jëlul benn mbër boo xamante ni fay na ko xaalis bu yomb.
Non, ay millions yu dul jeex la fay.
Waaw, premier combat ay millions la ba ci grand combat bi.
Waaw, yëpp combat yëpp ay millions.
Kon man du ma ko ñaanal liggéeyam bi kase, dama koy ñaanal ci yeneen liggéeyam yëpp, Yàlla na ci réussir. Parce que bu réussir rek làmb mën na réussir. Parce que bu amee li mu ko mën a tëggee rek mën nay tëgg yeneen combat. Aussi tamit comme li ñuy wax rek, Tafa li mu wax sànq, maa ngi leen ñaanal ñëpp ngeen bañ a gëj a bëre. Parce que tamit ñun loolu lañ ci am. Mais Yàlla na Yàlla sàmm leen, sàmmal ko bis bi ak ëmma tamit, Yàlla ma gën ko sàmmal ndamam ak carrière am yëpp ci Alxuraan.
Ñu Yàlla am.
Waaw.
Booy bi, ban erreur la def nga exploité ko ci combat bi?
Non, c'est que xam nga gars yi ñu ngeen wax ne pour arbitre siffler mu dal sama kaw.
Waaw.
Mais boobu fekk dafa lal ay pièges.
Ah, da nga laloon ay pièces.
Man waaw, man ba mu taxee rek déjà dama jaaxle.
Yow, mais yow da nga doon xaar pour mu ñëw.
Waaw, moom laa maanaam dama laloon ay ndëgg sërëx.
Waaw.
Yooyu xam naa ne fiir yi ma fiir moom saa yu jugee dina ci dal par force.
Waaw.
Waaw, lu ma tal lu ma job la.
Bokk na ci bi nga ko daanee, mais li nga doon xaar mooy booy bi ñëw.
Waaw, lépp même ci wàllu job bi arraché yu luur yi ma doon arraché lépp pour mu jug rek la. Ma teg su may ndëgg sërëx ba taxaw, mais arbitre sifflé mu taxaw.
Waaw. Waaw. Bi arbitre sifflé mu taxaw, yow foofu xaw nga jaaxle.
Waaw, xaw naa jaaxle, waaw, sérieusement xaw naa nee naa waaw. Mais après dama amaat lecture quoi.
Waaw.
Lecture ma am mooy que dinaa taxaw position boo xam ni du mën a xeex, du mën a bëre.
Waaw. Nga xañ ko ko. Nga xañ ko xeex bi ak bëre bi.
Waaw, maanaam fii nga may yem ci combat, fii nga may yem. Kon dama defoon contre Bombardier, may jël couronne bi, dama ñëw rek ne ko du ma la déplacé fii nga may yem. Te por daf may yem foofu.
Kon am su ma lay dégg mooy xale bi da nga ko liir, da nga ko jàng.
Waaw, parce que man du ma mën a préparer kon combattant yenn ki, mais ci biir combat dama ci am lecture. Noonu laa mel quoi. Mun naa la waajal nag, mais su ma ñëw jour combat mun naa am lecture, mun naa ñëw ma change. Parce que li ma programme moom Sa Thiès bu war na bëri mu song ma rek, non combat benn benn waa kii lay doon.
Baat ak tontu lay doon.
Baatal lay doon. Moo xam ma échec ci samay piège, mais tegaloon naa ko quatre, waaw, quatre flancs yoo xam ne ak waaw quatre côtés yoo xam ne ak ci digg boo xam ne ndëggu sërëx yu assuré laa ko tegaloon, xam ne moom su ne bëri rek dam làmb ji dafa mën na fa jéem quoi.
Moo tax nga réussir rek échec, maanaam loolu nga doon xaar.
Mais ba mu taxee automatiquement dama ne waaw.
Waa lii lan la?
Waa lii la quoi, taxaw jël taaw. Xam nga si dafa jaxase foofu tuuti quoi, xam xaw naa ne waaw.
Yow itam nga tax mais waaw, mais bi ngeen arrêté nag, bi ngeen xeexee
Waaw, ba ñuy xeexee tamit aussi man jël naa ko dañuy xeexu weccoo, non xeexu weccoo.
xeexu mbedd.
Parce que là moom d'une part kon lu may wax rek tout le temps, ku ma bokkal riñ ci biir boxe da nga ne Eumeu Sène mënul bëre. Man ba boxe laa gën a mën ko bëre, mais xeexu làmb xeex boxe bokkul. Li may wax nag ñu ma yor boxe xam nañ ko, boxe laa gën a aay ko bëre, parce que ñun dañ ko doon suñu papa, suñu famille ñëpp noonu lañ mel, dañu fort ci xeex. Mais làmb boxe doo mën a boxe, da ngay door ay série, dafa may retrait, te tamit am na ni nga mën a def pour sa rein yi mooy mun a xeex, te làmb bu ko defee dañuy rappel. Làmb benn loxo nga mën a xeexee ak remise, xanaa nga dur ko coup bu dal nga soog ko forcer dur ko série.
Waaw.
Waaw, làmb dafa am xeex spécial am, ñu bëri loolu lañ xamul. Ok, loolu demee, mais bon xeex nañ weccoog ay coup, jël na ay coup, jël na ay coup. Waaw, loolu wane na njàmbaar quoi. Ba pare tamit aussi indi na doole. Man Sa Thiès bu mu simee ko damaa jommi
Ah, indi na doole. Gën a xale bi fu mu jëm.
macha allah, mais dafa xam nga dama gis mu am. Yeah, non pas voulu mu taxaw.
Volume. Waaw, liggéey mooy liggéey nag quoi.
Waaw, voilà, mu liggéey quoi. Damay xam ni waaw liggéey na quoi, jàmbaar la quoi. Sérieusement pare mu simee ko taxaw ci biir mu xoolee Sa Thiès moom bokk la Sa Thiès bi gis signature combat quoi.
Alright.
Mais saa yaa yor popam ci ginnaaw.
Foofu ah Tapha Mbeur da doon père, mais Sa Thiès da ngay gis ni liggéey na quoi.
Non dafa non da nga koy xool nga xam ni dafa frais macha allah quoi, dafa.
Ama dama am envie laaj la parce que nekk nga roi des arènes, comme ni nga wax, mos nga lu neex, mos nga lu naqadi, mais tey daan Sa Thiès fan la la yóbbu?
Non, dans Sa Thiès ça veut dire que dafa nekkoon loo xam ne Pikine da ko soxla woon.
Ndam.
Ndam li nekkul woon suma bés. Parce que maa ngi koy wax signature combat bi. C'est que man lépp lu may nar ci combat dama koy wax. Ok, nee naa leen carrément combat bi Pikine dañ nekk ci guddi gu bëri, dañu am maanaam Sa Thiès amoon na charge bu nekkoon ci boppam, c'est vrai. Parce que dugg naa ci gàlle bi am fay victoire demee, am na mu nekk borom jom dina am nu mu ñëwee. Mais man tamit aussi dama dem sóor Pikine gi ne woon sama ginnaaw héritage bi nga xam affaire xam war naa ko mën a jobal gars yi war leen mën a dafa nekkoon combat boo xam ne man xam nga voilà waaw fu ma toll quoi, pas de pitié quoi.
Ah, bien sûr, bien sûr. Waaw, fi mu la toll woon.
Combat la woon boo xam ne nii vraiment Pikine dafa soxla woon, xam nga dañ soxla, voilà fan seeg soppe yoo voilà exact lu mu mën a liggéey moo bari quoi, te il faut que ma gagné combat bi quoi pour loolu waaw.
Ok. Ndam ak réconciliation. Waaw. Fada.
Waaw, am na solo, am na solo, grand Lamine. Yaakaar naa ne fi may ñëw rek man ci Eumeu Sène laay gën a mise à part ma jóg Sa Thiès. Li may laaj Eumeu Sène, dama gis mu bëri ci combat bi, combat mental la ko bëree quoi, ci technique, lépp da koo def ci technique. Xaar na Sa Thiès, mais gis nañ Eumeu Sène bu njëkk ay combat bi sax daanu may adversaire yenn yi, mais combat bi dañoo gis ne Eumeu Sène lépp lu muy def da ko liir quoi.
Boobu muy àgg ci wetu Sa Thiès, mu ngi fexe na ba Sa Thiès jàpp ngembam, mais chaque jour ci mën bëreem dafa feeñ foofu. Tey ji lan moo tax tey ji nga changé étape ci côté bëre? Ñu gis ni tey da nga indi leneen lu bees loo xam ne nii ci làmb bokkut ak ni nga daan bëree quoi, ndax bu njëkk da nga daan agressé mbër, mais combat bi da nga liir Sa Thiès dox ci maanaam ci côté mental bi quoi.
Waaw, mooy li ma lay expliqué rek. Xam nga dama ñëw ba ci biir combat mu fauché ma. Ma am na benn instant boo xam ne sax pare woon naa pour attaquer ko. Mais benn instant bu mu signalé loxo bi noonu.
Waaw.
Soo xoolee maa ngi ko dem cadré pour natt ko. Natt ko carrément pour dem kii ak moom. Mais dama jékki-jékki ma ne non, naa teyaat quoi. Waaw, parce que dama ñëw ba ci biir mu fauché, après ma tegaat nag beneen stratégie quoi. Waaw, ma ñëw ne nag saa waay nii laay bëree ak moom.
Mais am lo da nga ko gàjj ci loxo yi.
Waaw, dafa ko ji.
Booy daal da nga ko mag.
Waaw.
Maanaam yi maire yi doon def ak yooyu bàyyi la muy kii rek ñu gàjj la.
Waaye pay la dina kaata doon topp ci suuf.
Mais man tam am naa envie laaj la yow sa adversaire léegi ci làmb ak fi nga toll. Boo yëpp a ngi signalé woo ki ci gën a fës mooy Franc, moo ñëw seen diggante yéen ñaar mu samp. Moo tax ma ne fan nga jëm ci làmb?
Dama koy suppu kànja rek.
Franc.
Non, dama koy suppu kànja.
Ah, da nga koy supp kaaje. Waaw. Def nga ci walla la
Mun naa laa ci booy, mun naa laa ci mag yi. Waaw, fu dama koy suppu kànja rek. Su koy jaxatu yu may noonu noonu.
da ngay def diwtiir, def bëgg, def suul, def lépp.
Waaw, exactly, xam nga dama koy suppu kànja rek.
Mooy ndax amateur yi de.
Waaw, bàyyi ma suppu kànja ko rek.
Ah, mos nga fii, laal nga fii, da ngay am feneen foo jëm.
Waaw. Waaw, dama koy suppu kànja rek.
Mais bët bi fi mu nekk mooy li gars yi di wax saf-safaat, maanaam jeex ku la dóor àll.
Yat bi waaw.
Waaw, xam naa combat royal ngay xaar.
Déjà waaw, mun na nekk si kaw moom mu d'accord ko. Si kaw mu nangu ko. Ni da nga koy nangul tamit aussi ay li mu waaw man ni dama koy nangul ba keroog tamit aussi muy ñëwaat ne nii wala nangam ni waaw, làmb la quoi.
Waaw, li mu objectif bi mu am. Mais loolu boo koy xaar dina xaw a yàgg tuuti de.
Non, wax man dama koy xaar de.
Waaw, suppu kànja bi.
Non, damay bëree. Waaw, suppu kànja dëgg mën a suppu kànja lay def.
Waaw.
Mun na nekk, mun naa delluwaat ci booy, mun naa jëlaat tamit aussi ci mag gars yi ci kaw.
Waaw.
Mais moo tax man dama koy suppu kànja.
Franc. Franc.
Waa làmb bu ñu boole rek, mais tamit Franc Alioune Seye combat la, Franc Sa Thiès combat la, Franc ñeneen ak ñeneen, Franc Eumeu Sène, yooyu la rek waaw.
Ça daanu ci Eumeu Sène fan la la yóbbu?
Waaw.
Eumeu Sène Tapha Tine.
Ci kaw rek la yóbbu.
Eumeu Sène.
Tapha Tine, Eumeu Sène Balla Gaye, yooyu yëpp mën na nekk. Eumeu Sène Modou Lo, yooyu yëpp mën na nekk.
Yow doo bàyyi saaxo saaxo yi ngir Yàlla yonent bi.
Kasi
Gars yi sànq kan laa doon waxal? Kii laa doon waxal, nu mu tudd?
non, dama wax, dama ne Balla Gaye Eumeu Sène, Eumeu Sène Tapha Tine.
Booy waa Waaw, Eumeu Sène Balla Gaye.
Eumeu Sène Balla Gaye, Eumeu Sène Modou Lo, yëpp mën na nekk, loolu laa dama koy suppu kànja.
Xam nga gars yi lu ñu la jëwee, ñu ne da nga xam saraxu saaxo saaxo yi.
Non, bu loolu noonu.
Gars yi ñu ne am.
Mais Serigne Ndiaye tamit mi ngi fi, champion la.
Waaw.
Doudou Sané.
Ah oui, am na yeneen gars yi xam ne ñu ngi ci biir so.
Ay non, gars yi dañu ne am yaa ngi dévier wax bi. Dama posé question bu leer. Gars yi ñu ne yow saaxo saaxo yi nga xam seen sarax.
Non mais bàyyi ko waay.
Non, gars yi loolu la ñu wax. Non, Sénégalais yi loolu la ñu wax.
Kële mooy jàpp sa sarax mu ngi ne leen lanjang mais borom kam bi.
Kan la jag?
Mooy jàpp saraxu gars yi.
Mais saa yow foo jëm?
Waaw, man de dëgg yàlla li sama kanam mooy moo ma gënal ko li sama ginnaaw. Parce que tamit mënu ma toog chaque jour.
Non, ci sa kanam laa wax quoi.
Waaw, li sama kanam moom laa wax ni chaque fois. Dama ne bëri ñi sama kaw, li sama kanam kay moom bokkut ak li sa ginnaaw ak li nga tolloo.
Da ngay jël say morom wala da ngay dem seeti benn grand?
Non, damay dem xooli grand yi moo ma gën a fuuf, wax dëgg yàlla.
Ah, doo gestu ginnaaw ay Franc yooyu yëpp xooloo leen.
Wax dëgg yàlla. Non, jotaay bi dafa yàgg, dëgg yàlla. Jotaay bi dafa yàgg, mënuma fi nekk di bëri samay morom chaque jour tout le temps.
Yow grand yi rek, maanaam yaa ngi ci combat royal yi wala grand yi.
Waaw. Non, l'essentiel li ci sama kanam moom moo ma gënal que li ma tolloo wala loo xamante ni.
Da nga doon tàmm ni adversaire bu Balla Gaye jël, bu échec bu réussir nga dal ca. Kon sa bët a ngi xool grand bi ki muy bëreel ni Tapha Tine.
Non, loolu moom loolu du mës a dañ suma àdduna, sama vie.
Non, foofu la toll sax.
Man maa opté loolu.
Waaw, bien sûr.
Man maa opté loolu. Waaw, ça n'a rien.
Non, am nee na foofu nga toll.
Waaw, mu laa ni moo tax ma ne man dama opté loolu.
Waaw, toll bëri ci kaw làmb dafa manqué luur ci kaw.
Waaw,
Mais ça n'a rien à voir nag ni dinaa ko am wala, parce que tamit yàlla mooy dogal sa destin ni lii di nga bëri ñoom.
Dafa mel ni xelam daa nekk ci Gris Bordeaux.
sa xel dafa nekk ci Gris Bordeaux.
Si moo ma gënal, dëgg yàlla moo ma gënal.
Yow Gris moo la gënal.
Waaw, ak bëri grand yi ñoo ma bëri wala dof bi sax bu dem bëri ak moom.
Gris day xeex de.
Kan la?
Sa waay sonné rek Bombardier.
Yow boobu nag da doggali yow jam ya non kii ñaari.
Non, ko du ma bëri ak moom de, yet laa yor ku ko neex sama xol seet dama bàyyi ko ndax dina ma may jàmm quoi.
Waaw. Waaw,
Maa ngi moom mënuñoo bëri noonu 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 dong dafa mu rax dara.
mais daal yow ci coulisses yi ñuy dégg, Gris Bordeaux moo la gën.
Yaa ma gën a dégg bu baax a baax a baax, yaa ngi may toog di ma répété ko lu Eumeu Sène. Li ci sama kanam, Lamine Samba, li ci sama kanam.
Mais courant temps mi ngi liggéey de. Courant daa yokk volt yi de.
Waaw.
Sànq maa ngi wax fii naa du ko balaa émission bi jeex dina ko tooñ.
Waaw, Gris Bordeaux mooy Gris Bordeaux mooy courant, mi ngi yokk volt.
Courant mi ngi job de.
Di ñaanal aussi tamit
Mais pourtant Gris Bordeaux Sa Thiès combat bu neex la.
Non, combat du ko dàq.
Di ñaanal aussi tamit sama mag Balla Gaye.
Waaw, déglul Grand bi li mu wax ne courant la wax.